Yabal fi premier adjoint Alassane Gora Diop ca Njaaraw. Defe naa kooku am na ñu bëri jë boo tudd turam it xam nañ ko. Toftal ca Mor Pouy, nekk deuxième adjoint, dëkk Kër Samba Kane, ànd ak ay conseil Youssou Fall di sama mag, nu bokk baay, ànd ak Xaali Fall di rakkam, ñu bokk baay, ànd ak Mor Ngom ak Alla Fall moom Baay Daam Fall ca Kër Mudun Fall, ànd ak Mamadou Ndiaye di sunu xarit, di sunu lépp, di sunu wëlëre. Kon noonu bés bi mel na ni ñun bu nu ko cofeet, ñoom cofuñu ko. Ndax li tax cofuñu ko mooy noonu saa boo xamante ne xew la nanu ñu yëg ko, lu mu guddi guddi dinañ bàyyi seen yitte yépp ñëw. Ndax man Ibrahima bi ñu may wax ni ma Ibrahima dafa bëgg na ñëw, Yàlla dogal mu am leneen lu ko teq mu dem ca, mais Mbàkke Kajoor la nekkoon, bëggan bu fa jógee ñëw kër daam, booba bis bi egseegul. Kon su Yàlla dogalee tey ji teewu fi, mu teewal ñu teewal ko fi, mbooloo mu toll ni teewal ko fi, loolu ak yëg la, ak jàppale la, ak cofeel la. Te it bon yi moom la Yàlla teg ci sunu kanam, mu jiitanu ci wàllu sunu diggante ak président de la République du Sénégal. Te am réew boo ca dëkkee da nga faa am àq ak yelleef. Te moom lépp loo xamante ne mi ngi ko mën a lijjanti, loo xam ne da koy indi ci ab goxam, indi ko ci dëkkam, moom ci lay xëy suba di ci gont. Loolu am na ñoo xam ne am nañ ci lu leer, xam nañ ko bu wér. Bon, dañu koy wax di ko waxaat, waaye am na ñoo xam ne moom xam nañ ko bu wér. Kon mbir mi noonu rek la tëddee. Yabal na fi ndaw yoo xam ne ñu mat lañu ndaw, ndax xam naa leen bis bu ne damay jaxasoo ñoom ci ay jataay waxtaan ak ci yeneen i xew-xew nga xam ne.